Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.
Dal leen ak jàmm. Dañu koy door rek arrestation ki nga xamante ne bii moo di acteur bu mag bi di doomu Ceeskaay bi di Moussa Seck. Moussa Seck day dañu ko arrêté. Moussa Seck bi nga xamante ne bi miin nañu ko ci série Xaaliso. Moussa Seck nag doon artiste boo xamante ne bi la tax rek ñu jàpp ko, ña ngi ñuy xamal ne bokk na ci ab xaalis boo xamante ne bi ma nga toll ci 8 millions. Moussa Seck nag amoon ab mandat d'arrêt, ab mandat d'amener boo xamante ne bi daanaka waa Division des investigations criminelles daanaka ñoo ko jël rek daal di ko jébbal ñi nga xamante ne bi mooy pôle judiciaire financier ba nekk ci Sacré-Cœur. Moom Moussa Seck, 8 millions yooyu rek ñu ngi ñuy wax ne mi ngi aju rek ci mbirum emploi fictif yoo xamante ni bi daanaka defoon na ko ci wàllum Covid 19. Mbour Géej day mbir mu doy waar moo fa xew. As ndaw turam tàmbalee ci Y, sant Tin, moo daal di posone ñaari doomam ñu dee ba noppi itam mu daal di naan asib ngir bëgg a faatu. Moom nag mi nga xamante ne bi moo def loolu le, daanaka ba muy tibbal xale ya lekk nga xamante ne bi da caa def poson, amoon na fa beneen jarbaatam boo xamante ne bi moo nekkoon ca kër ga, waaye nag daf ko daal di isolé ab ber ko, daal di ko tibbal lekk goo xamante ne bi amul poson. Ñaari doom yi nga xamante ne bi moo leen jur ci biiru boppam, ñoom la daal di defal poson ba noppi itam daal di leen di tëj ci néeg, ñu daal di ko lekk. Xale ya dañoo fekk ñu faatu. Moom nag ba xale ya faatoo ci boppam ci la daal di woo jëkkëram, daal di ne ko faatu naa, faat naa xale yi ba noppi itam man maa ngi faatu, boo yeexee da ngay fekk ma faatu allah kuli aar. Ci noonu ca la daal di tëju ca duus ba, daal di naanub asib. Ba ñu ñëwee dañoo fekk mu nekk daanaka ci diggante dund ak dee. Ba fi waxtu bi ñuy wax ak yéen, ndaw si fi mu nekk nii moom daanaka ma nga ci coma bu méttee métti, waaye nag Yàlla dogal na ne bakkanam rotagul. La nga xamante ne bii nag moo tax mu def jëf ju ni mel, kenn xamagu ko. Li wér te wóor mooy waa Mbuur Géej tiis woowu la ñu yeewoo bërki démb ci talaata ci. Ubbi nañ ci nag ab l'enquête bu yaatoo yaatu ngir mën a xam rek ana lan moo tax ndaw si turam tàmbalee ci Y, sant Tin, daal di def jëf ju ni mel. Clash ba dox diggante Fata ak Nit Dof, daanaka njawa nga woy di desandiw xambin. Fata tontuwaat na ci wax ne kii di Nit Dof moom yàppa photo du moroomu Nit Dof, te itam nekkatul sax kuy toog di tontonteeg moom, ndax it na koo xamante ne bi yow daanaka ñëpp nga amul problème, kooku moom dootul wax ay waxam, ndax nag li nga xamante ne bi def na ko ci rap loolu yi moom Nit Dof defagu ko. Ka wax lu ni mel moo di Fata bu CBV. Wax ci Cheikh Amar mi nga xamante ne bi dañ doon wax ab cambriolage bu xew ca këram moom Cheikh Amar, waaye nag nga xamante ne bii rek doon nañ ko joxoñ baaraamu tuuma mu di Bamba Faye, di ab promoteur. Moom Bamba Faye moomu nag mu daal di nangoon faaw, daanaka kenn gisu ko woon. Loolu yi nag daal di yàgg lool, waaye fi mu nekk nii ba ñu ko localisé fii ci Ndakaaru, daanaka sunu police ak seenu xereñte dem nañ fekki ko fa mu nekk ba noppi itam teg ko loxo, moom Bamba Faye moomu di ab promoteur. Wax ci arrestation Zal Mbaye ak Nogay Kara. Zal Mbaye ak Nogay Kara nag daanaka aw coow loo xamante ne bi moo doxoon seen digganteeg ay journaliste, tax na ñu daal di leen di yóbbu cybercriminalité boobu ak tey ñu di fa jaabante ba ñu mujj leen door ci ab mandat de dépôt. Zal Mbaye ak Nogay Kara nag ci ab mandat de dépôt nga xamante ne bi door nañ leen ci, ñu wax ni altine ji du ñëw ci la ñuy jàkkaarloog procureur nag ngir mën a xam lan mooy seen soor. Waaye nag li wér te wóor mooy daanaka ba ñu leen defee mandat de dépôt boobaak léegi, ku ci nekk rek yaa ngi génn ci internet bi rek di yëy di ci yaabi, moo xam influenceurs yi la ak ñi nga xamante ne bii rek ay tiktokeur lañ, ku ci nekk rek yaa ngi ciy wax sa xalaat. Marième Faye Sall moom la ñu gis fa nga xamante ne bii rek moo di ca Maroc, mu daal di ànd ak tiktoker bi di Zal Ndiaye, daanaka daal di yëkkati ab xaalis daal di ko jox, waaye ba mu ko koy jox nag kenn gisul xaalis ba, ndax daf ko woo rek ci néegu biiram daal di ko joxub xaalis, na koy nag maa ngi lay jaale ki nga xamante ne bii rek mooy sa sëriñ di sëriñ Moustapha Saliou. Ba noppi itam ñu gis leen ñu nekk ci ab complicité moom Marième Faye Sall. Daanaka vidéo ba ko Sénégal yëpp gisee ña ngay wax na Marième Faye Sall dëgg-dëgg nag li nga xamante ne bii rek nekk woon na ko Sénégal muy mbaax gi ak ni nga xamante ne bii noonu la meloon ci yaatu ba tey jógu ci, ndax nag moom dëgg-dëgg loo ko mën di waxal xam ne ku amoon jàmm la ak influenceurs yi, ku amoon jàmm la ak tiktokers yi, waaye ku amoon jàmm la ak artistes yi, ku amoon jàmm la itam ak askanu Sénégal. Moom Marième Faye Sall ku oyofoon la, waaye itam ku wàcce woon boppam la. Moom nag gis nañu ko daanaka complicité bi nga xamante ne bii am na ko Zal Ndiaye, Sénégalais yu bëri di ko apprécier moom Marième Faye Sall. Aby Ndour ak Youssou Ndour ca Makkatal Mukarram fa la ñu daje, ñu daay gis Aby Ndour daal di kottu magam di jooy, daal di tuur ay ronko. Ñu bari nag di wax ne ñoom ñaar nag dem gi nga xamante ne bii rek dem nañ ko Màkka daje fa juste après li nga xamante ne bii mooy génn àdduna ak seen waajur.
Di Alaaji Elimane Ndour. Aby Ndour nag ak Youssou Ndour, daanaka seen vidéo bi di vidéo bu daw yaram. Aby Ndour daal di kottu magam, daal di jooy. Mu nekk nag ay moment de tristesse ak d'émotion yoo xamante ni bii ñoom ñaar gis nañu ko, ñu partagé ko nag daanaka fépp ci réseaux sociaux yi. Seydina Alioune Seck, ndogu yi nga xamante ni bii doon na ko organiser, waaye itam di ci rendre hommage, di ci profité di ñaanalaale Thione Ballago Seck, yaayam Ajaratu Kiné Diouf Diaga, ba ci magam di Moomi Dani Gueye. Yooyu la ndogu nag gis nañu kii di Soxna Aïdara daal ci def participation bu am solo, donte ñëpp wuy si nañ ki nga xamante ne bii mooy soxna Alioune Seck bi nga xamante ne bii moo nekkoon daanaka ci organisation ba, di Khadija mi doomi Awa Baba Thiam. Waaye nag Soxna Aïdara itam yëkkati participation bu am solo. Daanaka la famille Thione Ballago Seck amul kenn koo xamante ne bii rek des nga ci wàllu participation ak jàppale ndimbal jëm ci ki nga xamante ne bii rek moo di Alioune Seck, ba ci Awa Baba Thiam di ab goro ci ki nga xamante ne bii rek moo di Alioune Seck, moom itam ñu daal di gis mu def participation bu am solo ci ndog yooyu nga xamante ne bii ki ko doon organiser mooy Seydina Alioune Seck. Lii leen rek di waral, lii leen rek di wane ratax gi nga xamante ne bii diggante famille boobu di famille Thione Ballago Seck, diggante ba ratax na lool ak diggante ki nga xamante ne bii mooy Awa Baba Thiam. Ndog yooyu nga xamante ne bii Seydina Alioune Seck doon na ko organiser, profité na ci moom itam daal di wax ak presse bi, daal di sànni ay kàddu, donte gaaw ñu di ko gis moom Seydina Alioune Seck. Yaa Awa Dieye la ñu gis en tout cas mu daal di def nag jongoma, def classe ba noppi itam partager ay photom ci ay page am, moom Yaa Awa Dieye, animatrice bi ci TFM. Mario Mbaye, cant gi mu doon amal daanaka ay ndogalu yoo xamante ni bii la mu wax rek mooy dërëmub kenn demu ci. Daanaka nit ñi di def moom defu ko, dafa daal di organiser lépp rek ndax moom mënal na boppam. Mario Mbaye profité ne dafa doon rendre hommage ki nga xamante ne bii mooy maamam ci nga xamante ne bii lu mu am rek moom la, moom Mario Mbaye. Ba ñu koy laaj ci ndaxte loo ndax dina ñëwam du ñëw, daf na leen mooy invité d'honneur bi, moom Mario Mbaye mi nga xamante ne bi daanaka presse bi ku ci nekk rek xëy na di relaté waat loolu. Mario Mbaye di wax ne maay borom Ndakaaru. Mario Mbaye di wax ne képp koo xamante ne bi rek yaa ngi wax ne Sàmbalar la, xamoo ma dëgg, ndax ki ndax samay mbokk falaa njëkkee sama mbaax, te itam ñi nga xamante ne bi samay mbokk lañ, amul kenn koo xamante ne bi di nga taxaw di ma xarab. Ku may xarab rek danga maa xamul, man Mario Mbaye. Pape Cheikh Diallo, séance d'écoute bu mu demoon kër Wally Ballago Seck di déglu album bi nga xamante ni bii mooy Maturité. Wally Ballago Seck ak événement bi muy waajal di le 12 avril, mu daal di ci profité daal di génne album boo xamante ne bi album Maturité la, les 40 ans de Wally Ballago Seck le 12 avril. Loolu yi tax Pape Cheikh Diallo daal di déplacé wu. Gis nañu ko nag ba muy déglu album ba, mu daal di joxe appréciation, daal di wax nag ni li mu déglu ku mu dalul sa xelit, moom Pape Cheikh Diallo dal nom xelam. Ñu daal di ko gis nag moom ak Abba No Stress, ñoom ak moom ak Abba No Stress, comme d'habitude ni ñu amee complicité. Mu nekkoon des moments de joie yoo xamante ni bii partagé na ko ak Wally Ballago Seck. Police su Parcelles defati nañ jalooxe, daanaka teg nañu nag loxo benn waay boo xamante ni bi lu bari la yoroon ci wàllum chanvre indien, maanaam yamba ju bari la ñu ko jàppee, daal di ko teg loxo. Loolu yi nag grâce ak ki nga xamante ni bi mooy les hommes de adjudant Kassé, ñoo nag ñoo ko daal di appréhender, daal di jëli waaja ba fa nga xamante ni bii fa la nekk, ba fa mu làqatu woon. Waxtu bi ñuy wax ak yéen, ma nga ca ab garde à vue ca police Parcelles, ñu di ko waaj a defeere, moom waajooju nga xamante ni bi daanaka la mu yoroon ci quantité bi yamba kenn mënu koo xayma.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.